Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen bégge, di leen ñaanal jàmm. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar. Alors ñu del siwaat, fas yéene def benn vidéo, toujours di wax ci suñu réew mi muy Sénégal. Ndaw ñi laa yokk a ñaax. Gis naa sànq benn vidéo buy daw, ñu ne Serigne Mountakha mu ngi soog a jot ci affaire bi. Loolu gëm naa ko, parce que lu tax? Parce que lii yëpp di xew Sénégal, surtout rawatina fan yii, ba nu jàpp ci Ousmane Sonko, fekk këram, newal ko doole, jàpp ko, yóbbu ko, te sëñ bi waxut, moo tax ma xam ne rek yëggu ko woon. Wante lépp man li may laaj te di ko laaj, di ko laaj mooy sëñ bi bukk néegam yi mu am, bukk néeg lañ koy wax, xaw ma ñi sës ci moom. Dégg naa sax ñu ne benn doomam moo ko wax. Waa sëñ bi, ñi ko fi nekkal, bukk néeg yi gën a jege ak ñoom, ana ñoom? Ñoom laay laaj, ana ñu ak ci lu ñu nekk? Boo lii mun ñu woon koo egg sëñ bi bu yàgga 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 yàgg, te ñu gëm na lii nii nii nii, bu ci sëñ bi taxawoon, bu ci sëñ bi waxoon, baatam mënoon naa fay lii lépp di am nii, ba mënoon naa ñàkk a egg si fii. Man gëm naa ne lu bare ngi di am, sëñ bi yëgu ko. Gëm naa ne yëgu ko, parce que ñi ses ci moom dañ ko koy nëbb. Maanaam ñooñ nag, nëbb giñ koy nëbb, xëy na seeni intérêt bopp ñoo ci nekk. Seeni intérêt du ma sax, xëy na wër na ma ne seeni intérêt bopp moo tax ñu ko koy nëbb, wala dafa am ku ne ci suuf di leen ger, di leen kii dara pour ñu bañ sëñ bi bañ koo yëg, parce que xam nañ ni sëñ bu ko yëgee dina ci wax, te bu ci waxee mën naa saafarawu. Ñooñu ses ci sëñ bi nag te wër ko, ñuy bokk nu koy wote bokk nekk yeeg yooyu, nañu xam ne lii ji am day am nañ ci part de responsabilité, am nañ ko ci de. Dina taxit ñu bari dégg naa nuy wër nuy wax fi mu toll nii, te loolu mënoon naa ñàkk. De wax naan sëriñ si waxuñu, def na ni gën nii, moo taxoon mu jaaxal ma lool. Te mu wér ma ne sëñ Mountakha bu yëgoon lii, xëy na lii du egg si fii mu yegg si nii, parce que benn kadoom rek gëm naa ne waroon naa mën a saafara lépp. Moo tax ñi wër sëriñ bi nañ koy xoolaat, sëñ bi nañ koy xoolaat, ñi koy wër, ñi koy wër di ko yëgee information yi xew ci réew mi, parce que sëñ bi dafa war a xew yenn xew-xew yi ci réew mi, da ko war di yëg, di ko war di yëg, moon ciy wax pour lu bari di saafarawu balaa muy ëpp ay loxo, balaa muy jaaxal nit ñi. Waane gëm naa ne ñi ko war di yëgal, yëgaluñu ko, te loolu maanaam lu garaaw la, lu garaaw la tamit, lu doy waar la, lu doy waar la, parce que bu ñu waxee ne sëñ bi yëgul woon ne Ousmane Sonko jot nañu ko, dem la koy soog a yëg, te dëkk bi takk ñaata fan Ousmane Sonko ne ci kaso bi, loolu lu yéeme la, lu doy waar la. May wax ne rawatina ñi ko wër sëñ bi di koy war di jox information, nan delloo seeni xel, nan delloo seeni xel te xam ne àdduna la, lii lépp day jeex. Ma del si waat te xam ne lii di xew ak li ñuy wax, yéen sëriñ ñi am nañ ci part de responsabilité, parce que sëñ bi bu yëgoon wax benn kàddoom mën naa saafara lu bare bare bare. Moo tax sëñ bi, waay waay, ngir Yàlla, yéen ñi war di yëgal sëriñ bi, yéen ñi koy war di wax li xew ci réew mi, suñu réew muy Sénégal, waay waay, da leen wax sëñ bi yéen information yi, rawatina lii di xew ci réew mi, mu xam ko, moon ci yëkkati kadoom, parce que benn kadoom rek saafara na lu bare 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 bare. Wala moo tax lii di xew? Ab laaj la bu may laaj, rawatina ñi wër sëriñ bi. Lan moo tax bu yàgg ba léegi bi lii di xew mën leen ko yegg sëñ bi? Loolu laay laaj. Ban intérêt ngeen ci am di ko ko nëbb? Ban intérêt ngeen ci am di ko ko làq, bañ mu yegg ko? Loolu laay laaj.
Ba tey ay nit di ci gaañu, di ci dee, ñu ci tëj ay nit. Mbaa gëm ngeen am ngeen ci responsabilité? Loolu laa bëggoon ngeen wax leen ko. Di wax, dellusiwaat di wax patriote Sénégal yi, xeexkat yi, jàmbaar yi, ne leen bu ñu teggi seen tànk ci lii di xew nii, bu leen teggi seen tànk, parce que ki ngeen ko seqal, lu ne jaral na ko ko, jaral na ko mu rey Sénégal yi yëpp, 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 moom ak waa këram, muy Macky Sall ak ñi mu àndal, pour toog ci réew mi, ñu toog ci réew mi. Parce que lii kat bëgguñoo jóg ci réew mi de. Te Macky Sall doxatu ci intérêt sénégalais yi, Macky Sall ci intérêt France lay dox. Xëy ak loolu yaakaar naa yegg nañ ko xam. Moo tax bu nag sénégalais yi ñëpp laay woo, ñëpp ngeen partagel ma vidéo bi, ñëpp laay woo nu jóg xeex bii. Nee naa leen bàyyiwut mag, bàyyiwut ndaw, bàyyiwut góor, bàyyiwut jigéen, ñëpp a war a jóg xeex pour libérer Sénégal, Sénégal tagoog France. Waa, est-ce que damay laaj, comme sëñ Mountakha yëgul woon lii xew, est-ce que sëñ Mountakha yëg na ne Macky Sall mu ngi fi waaj a sooke Sénégal ab guerre? Est-ce que loolu yëg na ko? Yéen bokk néeg yi jege sëñ Mourtala, est-ce que wax ngeen ko li Macky Sall di waaj a def, guerre bi Macky Sall di waaj a indi Sénégal? Est-ce que wax ngeen ko ko? Est-ce que yëg na liy waaj a xew? Yëg na ko? Mbaa wax ngeen ko loolu? Guerre de guerre la tudd, te guerre bu ñëwee, yéen ñoo ñu di bañ a wax, di bañ sëñ bi yëg, di bañ a yeggal sëñ bi li xew. Bu ne këpp na jën, damaa xam ne bu ne këpp na jën, boog na maa xam yéen léegi nag li ngeen di lay sëñ bi. Yëgu ngeen, da ngeen naan ko yëgu leen ko woon, wala nu ngeen koy lay di ngeen wax sëñ bi après bu guerre boobu xasee ba départ, ba takkarnaase, ba bomb yi tàkk ak Sénégal, parce que Sénégal bu demee yóbbu soldaaram des na ko song. Su boobaa lu ngeen di lax, lu ngeen di wax sëñ bi? Loolu lay laaj. Mbaa wax ngeen ko li Macky Sall di waaj a dugg, gutta gi Macky Sall di waaj a duggal Sénégal? Loolu laa amoon lu may laaj. Dellusiwaat ci population sénégalais bi. Nee naa leen, fekk Macky Sall jógul ci réew mi, Sénégal du am jàmm, moom ak ñi mu àndal, parce que ay xërëm lañu gëm, ay galaaj, di rey doomi aadama yi, ay sacrifice yu bon. Loolu rek la nekk ci réew mi. Li ko nguur gi jaral, jaral na ko mu rey sénégalais yi yépp, gas leen, suul leen, pour toogaat fi moom ak njabootam. Waaye nag président bu la Yàlla joxee jabar ju bon, jabar joo xam ne maanaam li naan yéefar sax ko tane, parce que jabaram baaxut. Loo tax góor Yàlla, góor Yàlla, góor dëgg Yàlla da Yàlla na góor gu ne ñaan Yàlla boole la ak jigéen gu baax, jigéen gu am diine, gu jullite, te li muy wax ne ci moom. Marème Faye Sall ak muuroom bu bon boobu muy muuru, boo ko gisee ne daa gëm Yàlla, maanaam juif yi, yéefar yi, lekkatu nit yi sax ñoo ko gën, baaxul. Parce que bu doon jigéen gu baax, jëkkëram ji di Macky Sall du dugg ci yéen yi. Kon ba tey gëmloo na ko ne Yàlla la joxoon nguur gii, heure bu ko Yàlla jeexalee, jeexal ko, te bañ mu bañ laa jaral ngay rey doomu aadama yi, di dem di rey ay nit, di sacrifier ay nit, sacrifier sénégalais yépp, mu jaral la ko pour toogaat ci nguur gi. Moo tax góor gu nekk, Yàlla na la Yàlla may soxna su baax, ju gëm Yàlla, ku jullite. Loolu la góor gu nekk war a ñaan, parce que Macky Sall jabar ji doomaraam la, baaxut. Su baaxoon lii di xew du xew. Su baaxoon lii di xew du xew, parce que jigéen soxna lu mënut ci jëkkëram amut, lu mënta am ci jëkkëram amut. Waaw, kenn ku ci ne ñaanal Yàlla may la soxna su baax, su gëm Yàlla, su jullite, su am ak taalube, am ngor, am diine. Waaw, ndax xam nga ne lii di xew Sénégal tey ñaaw na. Lii li xew Sénégal mosta am, mosta am, vraiment mosta am. Nañ waxante dëgg, mosta am. Waaye lépp it sénégalais ko ko may rek, te doon ay dof bare yeewu te yeewu nu ñen ñi. Parce que dëkk bi bu takkee, Macky Sall du toog Sénégal ak njabootam. Sénégalais yi ñooy toog Sénégal di dekku bomb yooyu ak guerre bi mu fi war mu fi sooke nii. Du fi toog de, benn bomb du ko dikkee ak njabootam. Ay milliards la jël laq ca àll ba, day jël njabootam ñoom ak ministre am yu bon, doomaraam.